Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy seetaan te di ñu déglu, Sëriñ Fallou Niane dellu siwaat na ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci ngan gu mag a mag a mag gi nga xam ne Sëriñ Moustapha Mohamed doon ak amal fii ci Touba Cagliari, mu doon am ci le 20 ak le 21 septembre ci atum 2012. Ngan gi nag mbooloo mu baree bari teew nañ fa, yéen a ngi koy seetaan noonu. Waxtaan wu ama am solo itam sëriñ bi wax na ko fa, di ndénkaane yoo xam ne yu ama am solo la, te lépp jëm ci suñu jaamu Yàlla, mooy sàmm suñu jaamu Yàlla. Kon xanaa dañuy ànd ak yéen déglu Sëriñ Xaadim Sylla mi nga xam ne moo yoroon kàddu sëriñ bi, bi nga xam ne mbooloo mi teew nañ ba ñu nuyoo, nuyu ko, dalal ko ba noppi ci turu daayira Daaru Xudoos bépp, te kàddu ga Baye Moussa Diop yoroon ko. Ginnaaw wuñ ko dalalee sëriñ bi ba noppi nag, sëriñ bi joxe na ndénkaane yu ama am solo, jaarale ko ci kàddu Sëriñ Xaadim Sylla. Kon xanaa kon dañuy ànd ak yéen rek daal di déglu Sëriñ Xaadim ci ndénkaane yu ama am solo yooyu nga xam ne def na ko ci kàddu sëriñ bi. Kon ñu ànd déglu Sëriñ Xaadim Sylla.
Sunu njariñul fii la, ni ma ko waxee, tey ëllëg, kon yàkkamti woon nanu ko, noo ngi ci am mbégte.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwat al imaani wal islaami wal ihsaan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi teew ci barab bi yépp, Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi ngi leen di nuyu te di leen jottali nuyoo mboolem kilifa yi mu bàyyikoo ci ñoom yépp, di leen jottali nuyoo mboolem bokki taalibe yi mu àndal yépp ci yoon wii, di jaarale nuyoo bi ci seen jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci seen kanam. Gannaaw nuyoo bi nag, ni mu ko baaxoo defee rek, mi ngi yeesal ak cantam ak ngërëmam ci yéen, ci seen taxawaay yu rafet yi ngeen baaxoo taxaw ci waxtu woo xamee ne rek kenn ci seeni kilifa yi diine bàyyi ko nañ Sénégal ñëw fii, te ku ci yegg si rek ngeen taxaw ca taxawaay bu mel ni bii ngeen taxaw tey. Ne mi ngi leen di sant itam ci mboolem li ngeen di jëf ci lu baax ci fii ngeen nekk ngir siggal diine lislaam ji leen Yàlla boole ak siggal seen kilifa yi diine yi nga xam ne it ñooy seeni jëwriñ ci toolub lislaam. Waaye mi ngi leen di sant nag cantuk boppam ci seeni jëf ak seen taxawaay yi ngeen baaxoo def waxtu fi ñëwee, te jataayu tey bii firndeelaat ko. Di ñaan nag sunu Borom subhaanahu waxtu wu nekk mboolem loolu ngeen di def lépp te di ca sàkku ngërëmal Yàlla, sunu Borom defal leen ko ca, dencal leen ca pay gu kawe seen njort, waaye dencal leen ko it ba jariñoo ko jot ngeen jariñoo ko, musal leen ci lépp lu ko yàq. Innahu la yasirun ala llaahi zalika wa ma zalika alayhi bi aziz. Gannaaw bu loolu jàllee nag, comme ni mu ko baaxoo def rek, waxtu wu nekk bu ñëwee rek dana yeesal, fàttali leen rek li mu leen daan fàttali, ndax sunu Borom subhaanahu moo leen digal ñoom kilifa yi diine yi ñu bañ a daj ci bañ a tayyi ci fàttali loo xam ne ñàkkul ne sax xaman ngeen ko wala jaaral na fi ak yéen, waaye sunna daf noo digal, Alxuraan yi digal nu, digal leen ñoom kilifa yi diine yi ñuy fàttalee wax wu nekk: wa zakkir fa inna dikra tanfaul muminina. Fàttali ga nag tey dafa jëm rek ci benn dénkaane boo xam ne dafa bàyyi ko ci maamam Xaadimu Rasuul jëm ci jullit yépp, rawati nag ñi nga xam ne ñoo koy tuddoo. Ndax nag Képp koo xam ne dangaa wax ne dangaa aju ci sëriñ bi, ku nekk lépp loo dégg ñu ne sëriñ bi dig na ko, wala Yàlla sunu Borom subhaanahu wa diggee na ko ci lu baax, wala sëriñ bi dig ko ñi aju ci moom, ànd ak moom, da nga cay boole sa bopp. Sëriñ bi nag ne dama bëgg bala ñuy àgg ci jariñoo loolee ñu dige, ma leeral leen fii kan mooy ki aju ci man ak ki aju ci man nan la war a mel ba war a tax mu yaakaar lépp lu ma dige. Ngir ku ko dégg ku nekk, boo xoolee sa bopp gis melokaan yooyu ci yow, lépp lu mu diggee nga yaakaar ko, gëm ne da nga ci jot bu jot ca jotee. Waaye ku xool sa bopp nag gis ne melokaan ak màndarga yooyu nekkul ci yow kat, nga laxasaayuwaat, fexe ba loo ca amul lu ne nga wut ko, ngir xam ne am loola mooy tax nga mën a jot ca lam dige. Moo tax mu jàkkaarloog ñun ci benn xasiida boo xam ne mi ngi ko tënke yawmal xamiisi fii rajab. Baat bu nekk mu def ci wenn bayit. Bayit bu njëkk boo mu ne: yaa mutaalliquuna kunu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin. Yéen ñi ne da ngeen a aju ci man, déglu leen ma wax leen ñi aju ci man wala ku aju ci man noo war a mel. Ba ci jëkk mooy na ngeen nekk ñu am liimaan, am ñu nekk ñu am lislaam, nekk ñu am it lixsaan. Mu ne liimaan nag, imaanukum yaa ayuha sigaaru bi man la oo sixaaru wal kibaaru an tuminu billahi wal malaika wa kulli haadin salikin wa salika wa yawmihi al axiri wa rusuli kiram wal qadari alladi yazudu bil maram. Mu ne gëm Yàlla juróom benni ponk la. Muy gëm sunu Borom subhaanahu, nangul ko lim moom te bokk ko ak kenn, te bu jox ko ko jotee nga bañ caa boole keneen. Gëmit ne yonent yooyu ngeen di dégg, Yàllaa leen yónni ñuy ay ndawam, duñ juyoo ak moom ci lenn lu ñuy def wala lu ñuy wax. Ki nu ci Yàlla boole lu muy Seyduna Muhammad nag mooy sunu cër. Lépp lu waay dégg luñ ne ci moom la tukkee, ñu xam ne ci Yàlla la tukkee, ñu jëfe ko nam ko santaane. Lu mu tere ñu bàyyi ko. Waaye ñu gëm ne it téere bii di Alxuraanul Kariim it mooy leetar bi Yàlla bind jëme ko ci nun. La ca nekk lépp ci ay ndigal lu ñu war a jëfe la, la ca nekk lépp ci ay tere lu ñu war a bàyyi la. Waaye nag nu gëmit ne ci biir jaamam yi am na ci ñu ñuy tudde ay malaayika. Waaye malaayika yooyu nag, sëriñ bi ne ñu fàttali ci bàyyi xel ñaar ñi nga xam ne ñoonu ci gën a concerné, te mooy ñi boole ak noonu. Kenn ku nekk xam ne Yàlla boole na la ak ñaari malaayika yoo xam ne amuñu benn liggéey lu may foo nekk ñu nekk fa ak yow. Kii nekk sa loxol ndeyjoor, lépp loo wax wala nga def ko ci aw yiw mu bind ko. Kii nekk ci sa loxol càmmoñ, lépp loo wax wala nga def ko ci ab safaan mu bind ko. Waxtu woo noppee def wala nga noppee wax, ñu téye seen xalima ba nga delluwaat ci wax ak jëf, ñu bind. Te ay jëmm lañ yoo xam ne dara mën leen a rëcc ci li ngay def ak li ngay wax. Maa yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun. Loolee ñu bind nag, bis dana ñëw nga wéet ak Yàlla ba jàpp ne yow rekk yow la bind. Ñu jël loolee teg ko sa kanam. Fenn fu ci nekk nga jaar fa. Loo mas a wax wala loo mas a def, da nga ca jaaraat fi kanam sa borom, bu dee aw yiw, bu dee ab safaan. Sëriñ bi ne kon ñu bàyyi xel ñaar ñooñu, xam ne foo nekk loo fa wéet wéet, wéetoo fa, ngir yaa nga fa ak Yàlla, yaa nga fa ak ñaari jëmm yooyu. Waaye beneen ponk imaan ba it muy bis ba nekk ca kanam, te muy bis boo xam ne maamam wax na ne yawmal qiyaamati laa yughni siwa amalin amaltahu doona ixwaanin wa axdaani. Foofa day lu fa waay yóbbu lu dul jëf amu fa njariñ. Du xarit, du mbokk, du wayjur, du doom, du lenn. Jëf ju tege ci sunna ak Alquran rek moo ko mën a jariñ. Sëriñ bi ne ñu bàyyi bis xel bis boobu. Waaye bu juróom benneel ba ca yooyu muy gëm dogalub Yàlla. Dogalub Yàlla nag, Sëriñ bi nee na woon nañ ci taxaw, ndax dafa séddale ko ci ñaari xaaj. Mooy lépp lu la Yàlla defal ci xiiwal ak teraanga ak jàmm, nga bañ a jàppe ne sa ngóor ak bopp ak sa jom yi kese moo la ko may. Xam ne bu fekkante ne ngóor ak jom moo koy maye, ñoo gënta doon góor ëppoo leen jom, ña ngay jëf na ngay jëfe te amuñu la nga am. Nga xam ne kon Yàlla ci boppam moo ci dugal coobareem, sédd la loo xam ne sédd ko ñeneen. Loola nag nga nangu ko màndargaale, nangu ga nag dimbali ko loola ci jaamu Yàlla, waaye nag lam la ca sant ci lu baax, ci dimbale képp koo tane te war koo mën a dimbale te jëmmi Yàlla tax nga di ko def, te loo ca def itam nga suturaal ko. Waaye bu fekkee ne it Yàlla daf la teg ab nattu itam, muy gëm dogalu Yàlla, nga bañ koo jiiñ kenn, bañ di jàmbat, xam ne Yàllaa la ko teg, moom rek moo ko mën a teggi. Nga gëm ne bu amee kenn ku waral loola, sa jëmmi bopp la ak sa jëf rek xëy na moo tax Yàlla nattu la, nga delluwaat ci Yàlla, tuub, ñaan mu teggil la loola. Waaye nee na bu fekkee ne itam lu baax loolu ak xiiwal googu sa nawle gor la ko Yàlla defal, xañ la ko, nee na gëm dogal ba ak nangu ko mooy nga yéene ko ko, ànd ca noonee ko Yàlla def ak loolee ko Yàlla jox, te bañ a bokk mukk ci ña koy xeex, bañ a bokk mukk ci ña koy añaane cër boobee, ndax loola boo ko defee mel na ne Yàlla ngay xeex ci ab defam. Nga yéene ko loolee mu am, ñaanal ko mu muurloo ko, jariñoo ko. Waaye bu dee ab natt moo ko dal itam, wala ay tiis ci alalam wala ci njabootam, nga metitlu ko, ànd ak moom di tàllal Yàlla ngir Yàlla teggi natt boobee. Kooku mooy sas wi njëkk ci bi sunu borom sunu sëriñ Xaadimu Rasuul tobbil képp ku aju ci moom. Islaam ja doog a ñëw, mu ne islaamukum yaa ayyuha sigaaru bi man la dunya wa tilka daaru zikrul ilaahi wasalaatu wa siyaam hajjun zakatun kulli si atman yuraam. Nee na seen lislaam it mooy ñaaru saseelu ku aju ci moom ku nekk. Nee na ngay fàttaliku Yàlla foo toll fu nekk ci say wax ak say jëf. Lim farataal ci yow muy julli yu juróom, woor weeru koor, génne asaka ak Makka, nga xam ne ay obligation la yoo xam ne kenn mën la koo teggil, nga di ko def na ko Yàlla santaane. Sëñ Moustapha nag ne buñ agsee foofu naa insister ci bi nga xam ne waxtoom jot na ci ñi mel ni yéen, muy génne asaka. Asaka nee na bokkut ak sarax, bokkut ak addiye, bokkut ak ndimbal ak lu baax li ngay defal say bokk, waru gar la wu la Yàlla teg ci sa alal. Te bari ànd gàllankoor yu dal nit ki ci liggéeyam, dal ko ci biir njabootam, te ñàkk génne asaka rek moo ko waral. Man ngaa def lu baax lu baree bare bare, waaye boo génnewul asaka mel na ni defoo dara. Cheikh Moustapha ne kon nañ xam ne asaka ponk la bu Yàlla farataal ci képp koo xam ne sart ya daje na ci yow, comme ni mu farataale julli juróom. Kon nag nee na képp koo xam ne été wu nga ba été bi jeex, ba ngay war a toll ci ñibbi, na nga seet li la Yàlla wërsëgale ci biir été bi, la ca di xaalis nga xayma ko, la cay marchandise nga xayma ko, la cay ay bor yoo xam ne gëm nga ne daañ la ko fay bala ngaa ñibbi nga boole waale ko. Bu matee 75,000 wala 80,000 nga génne ko asaka. Seet juróom-ñetti bunt yi Yàlla wax ne nañ ko fa dugal, nga dugal ko fa. Loo ci xamut nga laaj ko. Te bala ngaa jóge fii na nga seet ña nga xam ne ca ñooñee lañ bokk, nga jox leen seenu cër doog a dem Sénégal wala nga di ci yónnee dara. Faqiir nga ca, miskiin nga ca, mooy koo xam ne la ko war ci boppam war ko ci ak njabootam, tolof tolofi jamono tax na ba mënu ko. Am na fi ñu bari ñoo xam ne dañ doon liggéey ci biir fabrique yi, liggéeyatu ay weer. Am na ci ñoo xam ne été wu nañ, waaye nangu guñ nangu seeni marchandise ak yàqu-yàqu yu dal ci seeni marchandise tax na ba la leen war ci seen bopp war leen seen njaboot mënatuñ ko. Ñooñu nag ku ci dëkk ak kenn te génne asaka, bala ngaa def dara na nga leen ci jox seenu cër ba àggal, la ca def nga def ko. Asaka ji it sëriñ bi nee na nañ bàyyi xel li tax ñuy génne asaka. Asaka day dimbale nit ki ak génne ko ci ak ñàkk, waaye du dolli ak ñàkkam. Kon kenn ku nekk bu fekkee yaa ngi génne asaka, bu fekkee ne man nga at mu nekk nga seet ña nga ko daan jox, koo ca mën a jaar digganteem ak soxlawoo asaka, bu déwénee def ko, lu yomb la. Bu dee am nga mbokk mu nekk ci àll ba di bay, moo xam ne daa nga def boo ñibbee yëkkati ab junni wala 2000 jox ko, Waaye waxtu nawet a ngi jub kat te amut aw jiwu, nga mën a jël 10,000 wala 20,000 yónnee ko mu jënd ci jiwu doy sëkk. Wala bu fekkee ne amul mbaam wala fasum liggéey, nga mën koo jëndal loolee ba nga xam ne bu nawet ba barkeelee, bu déwénee day génne asaka, dootu soxlaati sa asaka. Del def loolu at mu nekk, nga fexe ba am koo xam ne jaar nga digganteem ak génne asaka. Boo amee mbokk mu nekk Touba wala ci dëkk yu mag yi itam, te wóor la ne boo ko jëndalee ci biir asaka ja fas ak sareet wala fas ak mbaam, mu mën caa sukkandiku yor boppam, yor ak njabootam ba dootu soxlaati ku ko dimbal at mu ku ko dimbale at mu jot, defal lu mel noonu. La ca def nga doog koo séddale, ndax asaka looloo ko tax a jóg. La ca toppaat nag kon ci sasu taalibe Sëriñ Tuubaa ak képp ku di jullit mooy ihsaan ba, mooy lu baax lii lépp nag nga góorgóorlu ba loo ca def nga làq ko foo xam ne bu jariñoo ko jotee danga ko jariñoo, te fekk na defoo waxoo lu ko yàq. Te nee na nag lu baax lii lépp nag lay tax nga mën koo jariñoo te du yàqu mooy nga fexe ba sa bokkum jullit mucc ci nga wax ko loo ko war te wax wala nga def ko loo ko war te def. Ndax Sëriñ Bamba maamam nee na da ngay gis ku xëy yeewu ca fajar tàmbali di def lu baax ba jant so, waaye benn minute képp mu def ci jëf ci tuuti wala mu wax ci jëf ci tuuti mbokkum jullitam moo xam ne taal na mboolem la mu defan ci suba ba ngoon. Wa rubbama ibadatin kathira xad afsadatha lahfatun axira. Kon nag sëñ bi ne kon ihsaan ba mooy lu góorgóorlu ba lépp lu ñu def ñu fexe ba mu ñoŋ. Lay tax mu ñoŋ nag mooy nu maandu. Yonent bi nee na al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit piir mooy koo xam ne ay nawlay gorom mucc nañ ci aw làmmiñam ak ci ay jëfam, ci wax leen wala def leen lu mu leen wërta def. Sas wu njëkk waa ngoogu. Ba ca toppaat Sëriñ Tuubaa ne muy ca xaa ca alif yawmal xamis ja, mu ne liggéey bi ngeen di liggéey bëgg a baral bari le bu mu tax mukk kenn di jaay lu araam lu lislaam tere. Bëgg a bari le bu mu tax kenn di nax jéem a nax naw la am nay moytandi ko tappale ak njuuj njaaj ak yëngutu ci lu Yàlla dëgganal. Xusul xalaala la wax yéen jullit, yéen taalibe yi, watrukul xaraama fal tatlubu bil warail maraama. Li ngeen di yëngutu na sell te lew, te xam ne li sell te lew barkeel moo gën lu bari te sellu. Ndax nee na man axasal xalaala arda rabba, alal ji nga xam ne ca nga mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu nangu, mën caa jëf jëf ju baax ju Yàlla nangu fay la ca lëm dige, mooy alal ju sell ju lew. Waaye alal ji nga xam ne ni nga ko amee jaaduwut, muy jaay lu ñu tere, lu Yàlla araamal ci diine islam, wala tappale ak njuuj njaaj ba am say million, boo ci joxee addiye sëb sëriñ, jàpp ne kat la ca des sell na, jàpp ne bu ëllëgatee da nga am àjjana wala da nga raw, da ngay nax sa bopp. Boo ca tabaxee jàkka noonu, boo ca defee ci jumaa noonu, boo ca defee ab école ak ab jàngukaay ak lépp loo ca def ci lu baax ba jàpp ne yaa ca ne, Sëriñ Tuubaa nee na da ngay nax sa bopp boo jàppee ne Yàlla dana la ca fay. Man axasal xalaala arda rabba amal xaraamu fa huwa yurdil xibba. Nee na alal ju lew ngërëmal saytaane ak ku saytaane jekku nga ca mën a am. Ba tax na képp koo xam ne ak ku mën a doon yaa ngi yëkkati alal joo xam ne na nga ko amee jaaduwul, sellut, mu di la ko nangul, di la ko gërëmal ak di la ca dig ak payu ëllëg, ku mën a doon ku ne say Sëriñ Tuubaa nee na saytaane la wala ku saytaane gembu. Nitu Yàlla piir, nitu Yàlla piir du nangu, du la dig mukk ci alal joo xam ne amin wala gi. Ba ca toppaat ba tey se dénkaane bi mu dénk yaa mu taalliqoona lépp nag taalibe yi aju ci moom ak di koy déggal ci jullit yi la wax. Mu ne li nga xam ne moom la ñu Yàlla sant ci jaamu Yàlla, lépp lu ci def ko jot nan fexe ba defee ko ni ko Yàlla bëggee, sàmmonte ak la ci Yàlla santaane. Lu ci waaye réere na ko laaj, ndax man kaana jaa'ilan bi fardi i walam yas'al fa nafsu abada wa zalal. Farata yi Yàlla teg ci sunu kaw te.
Tax mu bind nu ci andi nu ci kaw suuf, lu ci waay réere di tañaxu di ko def ba yawmal xiyaam te laajoo ko fii nga ko war a laajee, Sëriñ Tuubaa nee na tooñ nga sa bopp, réeral nga sa bopp, sànk nga sa bopp. Moo tax mu ne yaa ayyuhal juhaalu fal taallamu faraidal ayaani kayma taslimu. Lu mu ca mujjee nag mooy mu wax ne safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala, ca siinus yawmal xamis ja. Ba tey rek ci dénkaane bi mu dénk ñi aju ci moom. Nee na dof piir nag boo koy seet mooy ki jàpp ne mën naa am àjjana ëllëg te di ko wute leneen lu dul jaamu Yàlla gu tege ci Alxuraan ak sunna. Nee na booy seet dof piir, jàppal ci loxol kooka, safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala. Cheikh Moustapha ne kon dénk baa ngi nii. Kenn ku nekk nag na xool lii, képp ku aju Sëriñ Tuubaa ku nekk na nga xool ba xam yaa ngi fii wala déet. Boo nekkee fii, lu mu dige lu nekk yaakaar ko, bàyyi ci xel. Bu ci amee dara lu ca manqué nag, laxasaayul te dem wuti ko. Ba ca toppaat nag, nee na lu góorgóorlu bu baax nag ci boole suñu bopp ak suñuy xol ak suñuy xalaat mu nekk benn. Ndax kat liggéey bu rëy bi ngeen liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa fii ci Italie, ba tax ñépp ñee leen. Moodu gu nekk faneen gu nekk ñee na Moodu Italie ngir li ngeen fi liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, te barab bii nekk di kër gii di ca firnde, néew na foo ko fekk. Leneen ko may nag mooy boole woon seen bopp mu nekk benn, boole seen am-am ak seen alal lépp jëmee ko ci liggéeyal Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak siggal ko fii tey. Loolee leen ko maye nag, sëriñ bi nee na mi ngi leen cay soññ ngeen góorgóorlu, gën a boole seen bopp, gën a boole seen i jëf, te moytandiku lépp loo xam ne lu leen di teqalee wala luy xar boole yu mu nekk ñaar. Nee na loolu daal nag kenn ku nekk jàpp ne responsable la ci lépp luy boole mbooloo mi, waaye responsable la ci lépp luy teqale mbooloo mi. Kon nag saa yu xëyee nay xëy ci luy boole mbooloo mi, bu gontee na ca gont, te it nay moytandiku it di moytandiku lu lépp luy teqale mbooloo mi. Ba ca des tey muy responsabilité bi nga xam ne mooy leen war yéen ñii ñëpp tey. Nee na yéen ñii ñëpp tey, seen jataay bii ak seen toogaay bii tax ngeen mën a amal li ngeen fi amal, comme ni mu ko waxee woon sànq ci dénkaane bi mu doon dénk. Jëfi mag ñi la, muy wayjur ya, muy baay ya ak maam ya. Ñoo leen jaarale woon foo xam ne tax na bi ngeen génnee ñëw fii ci réewi tubaab yi, ci biir mbon gi ak ñu bon ñi, kenn mënu leen a wàll ak mbon ak lu bon. Ndax lu jiitu ngeen di ñëw tul ngeen ci lépp lu dul noona. Ba da ngeen di soppi fu ngeen nekk, soppi ku ngeen nekkal, waaye kenn mënu leen a soppi. Loolu nag Sëriñ Moustapha nee na liggéeyu baay ak maam ñooma ci yéen. Loolu yi nag nee na, na ngeen fexe ba def ko nag ci doom yi yéen itam. Na ngeen fexe ba def ko ci doom yi yéen itam, xam ne yéen kat seen résultat ak seen liggéey ca kanam lay feeñ, te mooy bu ngeen demee ba retraité, delluwaat Sénégal, bàyyi këri Serigne Touba yi ak liggéeyu Serigne Touba yi ak liggéeyu góor Yàlla yi, demee ni nit ñu baax ñi nga xam ne seenu njaboot a ngi fi te ngeen tudd leen, muy ñi aju ci Tijaane, ñi aju ci Xaadire, ñi aju ci Laayeen, yéen ñëpp liggéey yi ngeen fii liggéey, bu ngeen demee ba bàyyi ko fi nag, bàyyee ko seeni doom nag, foofee la ñuy xamee yéen seenu liggéey. Na fekk nag boobaa ngeen def ci ñoom lu mel ni li bàyyi defan ci ñoom, ba bu boobaa li ngeen leen bàyyee, non seulement duñ yem ci téye ko ak aar ko ba du yàqu, waaye dañ cey dolli lu toll ni la ngeen ca defal. Loola foofa la seenu liggéey di feeñe. Loola nag ngeen xaar ba àgg ci. Cheikh Moustapha nee na ngeen góorgóorlu ci loolu, ci njaboot ga ngeen bàyyi ci biir réew mi, ñu toll ci jàng, nañ leen jàngal bañ xam li ñu war a xam, waaye nañ leen yar bañ mel ni ñu war a mel. Ne jàngu kese nag wu ànd sukub yar amul njariñ. Serigne Touba nee na jaamu Yàlla gi ak jëf ji ak xam-xam gi lu bari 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 te yar ak teggin accompagné ko mook ak caaxaan rek a yem. Moo tax ki Yàlla yónni ci ñun, innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq la wax. Li tax ñu yónni ma mooy defar jikko yi ba nit ñi jub, sell, di wax lu baax, di ko def. Cheikh Moustapha ne kon nañu jàngal ndaw ñi bañ xam lañu war a xam, waaye nañ leen yar bañ mel nañ war a mel. Comme nekku leen fa nag, luy pexe ca loola mooy ka ngeen di jox seen doom mu di ko jàngal, na leen koo xam ne jikkoom doy na leen.
Ka ngeen di jox seen doom mu leen ko yaral, na doon koo xam ne jikkoom doy na leen, bëgg ngeen mu mel ni, bëgg ngeen lu mel ni moom. Ndax bari aana tey ni mu ko doon waxee at mu nekk, ñoo xam ne joxe nañ seen doom, def nañ ci ñoom alquranul karim, def ci ñoom xam-xam, waaye ak taalibe bi nekk fa, ab yar néew. Bari aana ku joxe sa doom mu jàng ba del si weddi la, weddi sa sëriñ, nekkaat ci laneen. Loola nag lu jaram mooy tandiku la. Kon nag nee na ñe toll ci jàng yàkkam ci leen a indi fii pour ay këyit, bu mu tax ngeen andi leen te seenum njàng ak seenum yar matu. Ku ci dem ba ngeen andi ko fii itam, gar leen ci seen bakkan nag, motti la la matutoon. Muy ku ci ñëw fii te ab yaram matutoon, di ngeen gar seen bakkan ci mu mat. Dee leen ànd ak ñoom di ñëw ci daayira yi, dee leen ànd ak ñoom di ñëw ci biir daayira yi, di ànd ak ñoom di ñëw ci daje yu mel nii, tokki leen, nàmpal leen ca bañ làggi ca. Ndax nit ki lépp loo xam ne yoroo ko, yoroo ko ca, du ko mën a jëfandikoo. Na ngeen leen yar ci loolu. Yéen ndaw ñi, sëriñ bi mu ngi leen di xamal ne lii ngeen fekk seeni baay am ko fii tey ci jàmm ak salaam ak sutura, ba ca loola lañ sukkandikoo ba indi leen. Ña fa indi seen bopp, loolu lañ xemmeem naw ko ba tax ñu def ay pexe ba ñëw. Xam ngeen lu leen ko maye? Mooy bi ñu ñëwee, liggéey bi ñuy def, ñu jiital ci liggéeyal Yàlla ak seeni kilifa yi diine. Li leen Yàlla wërsëgale itam, ñu di ca sédd Yàlla lam yeyoo, di ca sédd seen diine ak seen kilifa yi diine lam yeyoo. Loolee moo leen may jàmm ji, may leen teraanga ji. Kon nag yéen ñi fi ñëw te bëgg a am la baay ak maam ak ñi ngeen fi fekk si aman, da ngeen di jaar nag ca woo yaa yoon wooyee ñu jaaral rek. Góorgóorlu ci nangoo liggéey, moytandikoo yàq, te itam tënku ci li seeni baay ak seeni maam nekkan, muy lu ngeen am ngeen jiital ci seen diine, jiital seen kër yi diine ak seen kilifa yi diine. Lii su ngeen ko defee, da ngeen am li baay aman, da ngeen am teraanga ji nga xam ne moom la baay yi ngeen fekk si woon aman. Loolu daal moom la sëriñ bi waxam ne nañ leen ko jottali, ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax. Mi ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
نظم ونثر وهو نعم ستور بصوري كتاب الله وسنتي التي بها أحتمي هما نهاهم بزور قصوري خلت والأهل حني تفرقت لمدح الذي عنه المديح خسير. قصوري.